Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Liir bi lakk ba xam ci clinique Madeleine, L'Observateur xëy na di ñu ko nittali ci anam wu xonq coy. Ubbil yéenekaay bi. Ca service nurserie bu clinique Madeleine fa la jëyee ji xewe. Seen nas ndaw suñu naan Karima Yasmine Salé moo fa wasin doom ju jigéen keroog 7 fan ci weeru octobre bi 10 heures ci yor yor tegee 14 minute, ñu am lu ñu gis ca bébé ba tax ñu yóbbu woon ko photothérapie, fa la faato. Ñu juru xale bi seenum xel tey ci anam yi seen doom ji faato taxoon ñoom it ñu porté ci plainte ci police bu Plateau. Ci la ñu santaane ñu jël néewub xale bi yóbbu ko hôpital Dantec defub autopsie. Autopsie ba ñu ca def moo wane ne ay lakk-lakk ak confinement bu yàgg bu ko jural asphyxie moo rey bébé bi. Libération nañu horreur moo am ca clinique Madeleine. Xale bi bi mu juddoo dafa ëndaale li ñu naan jaunisse, ñu dugal ko ca rayon UV ya fàtte ko fa, yaram wa lépp lakk, mu asphyxié taxi ba ci noonee ci la faatoo. Enquête bi ñu ci tàmbali, journal bi nee nañu li mu njëkk a wane moo di ak càggante, maanaam négligence moo rey xale bi, waaye du leneen. Feneen a ngi foo xam ne tuuti ko noon bakkan rot fa. Source A nee nañu moo di ca Bambilor. Ne ndaje mi Ndiagne Diop woote woon ngir doon investir boppam ci élection locale yi 2022 yi, ba ñu jugee ca ndaje ma bay ñibbi, wata bi yeboon journaliste yi ak ñenn ñee yoroon ambiance ba, wata boobee moo def accident fay tolloog Déni Biram Ndaw ba ñu bari jële ci ay gaañu-gaañu yu métti. Am na ca it ñu ca ñàkk seenub loxo. Nenne Fatoumata Tall mu taxaw yëkkati ay loxom, photo bi mi ngi ci xët mu njëkku Les Échos. Yéenekaay bi nañu démb la woon ci meeting bu mu doon def ci cité SHS ba ca Géejawaay. Gannaaw bu mu yëkkatee lu toll ci 3000 kit scolaire may ko élèves ya ca commune bu Golf Sud, ca la ko jigéen ne Golf Sud yaak mag ñàkk jeunes yaak cadre yu APR yeeg yu Benno Bokk Yaakaar yi tànn ko, samp ko, investir ko, def ko seenub candidat ngir mu doon maire bu Golf Sud. Nee ne Fatoumata Tall nangul leen ko, tegal leen programme am ba noppi tegal leen ci ne bala ñu ciy mën a sori dañuy déglu dogalu président Macky Sall. Mu di wax joj Les Échos nee nañu ñi ànd ak moom Néné Fatoumata Tall nee nañu duñu ko mën a dégg. Ñoom ak lu mën di xew, ministre de la jeunesse Néné Fatoumata Tall la ñu bëgg mu doon maire bu Golf Sud. Maire bu Dakar Plateau di Alioune Ndoye, la Sénégal nee nañu moom it ma ngay wane boppam bu baax a baax. Nit ñi fare ci coalition Benno Bokk Yaakaar ca Dakar Plateau investir nañu ko. Liggéeyam bu baax ak yorin wu mucc ayib bi mu yoree maire bu Dakar Plateau ak bilan bu jaar yoon, yéenekaay bi nañu ci la gaañu sukkandiku defaat ko seenub candidat ca mairie bu Dakar Plateau. Journal bi nañu lii dëggal cofeel gu réy gi askanu Dakar Plateau am ci Alioune Ndoye moo di mbooloo mu bari mi ko toppoon ba mu génnee keroog doon doxantu ca mbedd ya. La Sénégal dolli ñu ci xibaar ñu 20 millions yu mairie bu Dakar Plateau génnee jox ko ndaw yi ca commune ba di jeunes yi ngir jàppale leen, ak 50 millions yu ñu génnee ngir jàppale ko lieu de culte ya di jumaa yekk jàkka yeeg église ya ca commune am ba. Source wa nañu ministre de la pêche ak économie maritime di Alioune Ndoye doon it maire bu Dakar Plateau ginnaawam bandang moom balay dara di xew, waa Benno Bokk Yaakaar ca Dakar Plateau investir nañu ko ca mairie ba. Mairie bu Ndakaaru, mbër yi bëgg a samp seenum dënd doon ca candidat, kenn ci ñoom di Mame Mbaye Niang, moom la journal L'Info xëy ci xëtamu njëkk indil ñu programme bi mu teg ngir mairie bu Ndakaaru ba booleel ñu ci yoon yi mu bëgg a jaar ngir doxal ko. Mu di programme bu mu tënk ci 27 ponk, sukkandiku ko ci plan Sénégal émergent ngir doxal ko ca mairie ba. Mairie bu Linguère, waa Grand Place ne nañu am nañu candidat ci élection locale yi ñu dëdmal. Maître Amadou Ka, président conseil départemental bu Linguère, samp na am dëndëm. Keroog samedi ci la def meeting d'investiture am, mu di candidature boobu. Journal bi nee nañu ñu bari demande sociale lañu ko jàppee, moo waral muy maire ya ca Linguère di askanu Linguère ñoom ñëpp a àndandoo validé ko. Li tax ba ñoom ñëpp seenum xel dal ci maître Amadou Ka moo di bilan ci 7 at yi mu jiite conseil départemental bu Linguère bi. Bilan ba ak ni mu tëddee, yéenekaay bi mi ngi ñu koy jàngatal. Wàllu njàng meek njàngale mi ak Soleil national mi ñu xëy xamal ni ubbi teg l'école gi ci jàngalekat yi tey ji lay doon. Lu mat 121 ci junniy jàngalekat ci réew mi yépp war nañu xëy dellu dem ci l'école yi ngir waajal waar wi. Ñeneen a ngi ñu nekk ci waar wi di ca bay lu am solo, mu di gaynde Sénégal yi ci wàllu football. Journal Record wax ñu ne ñoom gaynde Sénégal yi ñoo nga ci Afrique du Sud war fa football ak réewum Namibie suba ci talaata ji. Seen max bi woon keroog samedi ci stade Lat Dior seen digg ak waa Namibie, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ndam lu rëy la ñu ci amee, 4 bal ci 1. Léegi nag benn victoire kese moo leen dese ngir ñu yegg ci troisième tour qualification Coupe du monde Qatar 2022. Stade yéenekaay nañu ci gàttal ñetti poñ moo leen tee yegg ci barrage. Bu ñu ko amee suba seen digg ak Namibie, lépp neex.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop.